Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax. Amari Ngoone Aram.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Seetaan ngeen yéen ñëpp te série yi Wally Seck génnee. Neexul ba neexul, mais Wally Seck dañ koo war a nangul li muy way xajul ci bopp benn xale. Seetlu ngeen benn affaire, est-ce que style musical am da koo sensé complètement? Mais Wally Seck du nit. Sidi Diop, yow mosuma xamoon na yow seetkan nga, yow yaa dàq seet sel ba ndoom. Non, yow boo léegi naa ñëw ci yow nga may seetal. Yow lii nga gisoon moo tax nga naan après koor gi réew mi dina daanu. Réew mi de waxuma la daanu, mais Wally da koo daaneel ba pare, ah, daat koy wëlbati, da koo daaneel ba pare di bër ci réew mi. Maanaam ñun suñu côté réew mi nee na ngalañ, yow sa côté Sidi ba réew mi daanu na. Dégg naa nag yaa ngi waxtaan ak dajju esa bii di waajal benn drague ak jési. Ah, yow moom pour nga daaneel réew mi esa bii nii Sidi, après lii fi Wally def après koor gi, ah, ndax Wally dafa wëlbati réew mi la wëlbati, yow nga surux. Moom dalaa bombardaale, dalaa suruxal pour nga daane réew mi. Ay lenga la ni wër ñu xëcc Sidi Diop, xëcc la ba nga génnaat, ñu may la deuxième chance, ñu xool ndax di nga daane réew mi dit. Wally sa papa la, jox ko cër. Wally Seck du nit, billaahi sa tëtëtë.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.